Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baal xaq, ñaan Borom bi subhanahu wa taala boo leen jéggal. Xadis li dafa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin istaraahu allahu ra'iya falam yaxutha bi nasiha illa lam yajid raihata aljanna. Saxiixu albuxaari. Xadis bés bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci wax, nee na amul benn jaam bu yilif ay nit te waxu leen lam leen war a wax, lu dul ne Yàlla dina ko soril xetu aljanna. Xadis bi mu ngi ci saxiixu Buxaari. Na yomb naa dégg, mooy képp ku am kilifteef. Bu ñëwee kilifteef nag, yilif nit, man na doon borom kër bu yilif njabootam te taxawul ci ñoom ñu jàng alquran, xam seen diine, kooku kilifa la, am na responsabilité. Koo xamante ni ab imaam la bu jiitee ab juma wala jàkka te waxu leen lam leen war a wax ci seen wàllu diine, di digle lu baax, di tere lu banta jiitu ca, kooku mooy responsable bi. Wala ab sëriñ la boo xam ne dafa jiite mbooloo, moo xam sëriñu tariqa la wala weneen sëriñ la, te mbooloo ma waxu leen lam leen war a wax, mooy lan? Mooy dëgg jël boppam teg fële te wax leen lu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka mooy responsable bi. Ñii ñëpp ay kilifa lañ. Comme ci doon te la mu war a def defu ko rek, deful devoir am, wala mu ragal koo def ngir ragal ku ko dingat, wala mu bañ bu ko waxee nit ña bàyyi ko dem ci keneen, maanaam ragal a ñàkk mbooloo. Da nga koy gis bari na yoo xam ne ragal a ñàkk mbooloo moo tax duñu wax dëgg, lu ñu wax lañ war a wax, digle lañ war a digle, tere lañ war a tegle. Am ñoo xam ne ñàkk critique, bañ ko leen critique moo ko waral. Waaye yooyu yëpp bu amee, bu dalee jaam, yonent bi nee na kooka du mos, Yàlla dina ko mosal, maanaam ci xeetu aljanna du ko xeeñ. Yal nañ ci Yàlla mosal, lu doy waar la, yal nañ ci Yàlla mosal. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.